Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, l'histoire retiendra ce 21 mai à l'Arène nationale. Ñu ànd ci ak Amadia Production. Hommage à Falaye Baldé, le père de Ama Baldé, Falaye Baldé bu Jules Baldé, Pathé Baldé, Jacob Baldé, Pokola. Di ci woo mbëru Pikine yëpp. Mbokk yi, kan ak kanay bëree grand combat bi? Ñu ne Mbay Difoncé bu écurie Mor Fadam moo fay jàkkaarloo ak réew bu écurie Ñakura. Combat spécial bi war a dox ci diggante Amadia numéro 2 ak Siteu Faramaren. Loolu nag mooy première édition drapeau Fouta Production. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Poutine bu Jonwaar dina fa jàkkaarloo ak 12 ans. Première édition drapeau waa parking bi. Mbokk yi, Bébé Griff dina fa jàkkaarloo ak Jeex Jàmm. Doomu Sugaan jàkkaarloo fa ak Candeela numéro 2. Ran dina fa jàkkaarloo ak Jamtéeri. Bébé Rëg-Rëg jàkkaarloo fa ak Ñaamu. Chambre 10 dina fa jàkkaarloo ak Bato Sénégal. Double Feuille jàkkaarloo fa ak Caatu 44. Bébé Bas jàkkaarloo fa ak Giro Seras. Mbokk yi, Amadia nee na sama sponsor nag bokk na ci ETDR, King Boisson, Harmonia, Global Textile, Boisson Énergie, King Café, Dibiteri Uba, Restaurant Le Calom, Tampico, Xelcom Automobile, General Business. Entrée supporter 2000 francs, amateur 5000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 21 mai à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Amadia Production.
Kër Fa Falaye Balde, fekk si fi ki nga xamante ni champion la, ki nga xamante ni doom la ci moom, muy wuyoo Pathé Balde, di mag ci Ama Baldé. Ah, ñu koy ziar, di ko jox wàccuwaayam. Mbokk yi, démb dafa am benn xew-xew bu mag bu am fële Ziguinchor, si face to face bi nga xamante ni doxoon na ci diggante ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène ak Franc. Amoon ay kàddu yu fa jëp, mais nag mbokk yi, dafa am leneen lu ñu yëkkatiwaat tamit, parce que boo xamee ki nga xamante ni mooy Amadia Production moo tuddee ki nga xamante ni làmb, suñ papa Falaye Balde, mu def lu rafet. Du ñàkk ñu seet si njabootam, njabootu Falaye, waxtaan si drapeau bi. Incha Allah mercredi la, incha Allah, sargal Falaye Balde, parce que Falaye Balde, incha Allah, ku ko sargal ci làmb rek def nga li nga war a def, parce que def na ci làmb loo xam ne ñun ay xale lañ, fekkeewuñ dara, mais dañ koy dégg ba tey. Def na loo xamante ni ci làmb néew na mbër mu ko def ci làmb, li mu am ci combat ak li mu am ci victoire. Amadia sargal ko, loolu lu rafet la, dañ ciy kontaan bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi nag, balaa ñuy dugg ci liggéey bi, li ma wax rek, ñaari sujet yi la ñuy waxtaanee: face to face Franc Eumeu Sène démb Casamance ak sargal suñu papa Falaye Balde. Damay bàyyi Pathé mu nuyoo, ñu soog a tàmbali liggéey bi. Pathé, maa ngi lay siyaar.
Naka la? Maa leen di ziar, di la ziar yow jara yéen ñëpp. Waaw, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di leen gërëm, di leen sant, di ñaanal waa Pikine yëpp, di ñaanal monde entier. Waaw, di ñaanal sama papa fu mu nekk ak ñu fa nekk ak ñu fa bokkal nekk, yal na leen Yàlla may xaaral leen àjjana jo. Waaw, du caabi féete ginnaaw. Ah, yal na leen Yàlla defal jàmm buñ delluwaat seen yoon. Ñu feebar nag hôpital, yal na Yàlla fëgg seen bopp buñ jógaat ak jàmm. Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal sama yaay, mooy yaay may ko gudd fan ak wér gu yaram, wëral ay cëram. Di ñaanal yaay yëpp, di ñaanal tamit kilifa yëpp, di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, waaw.
Loolu am na solo. Démb face to face bu tàng am démb, Franc Eumeu Sène ci Casamance. Noo gisee face to face bi?
Waaw, dara, face to face la rek. Waaw, face to face la rek. Waaw, incha Allah, bu soobee Yàlla affaire yooyu. Voilà, bis boobu dañ xam ne lépp dëgg la. Waaw.
Franc de nee na 30 secondes lay daan Eumeu Sène.
Waaw, yëpp xa bëgg-bëggam dong la wax. Waaw, doom nit ko ne moom sa bëgg-bëgg dong lay, sa bëgg-bëgg rek ngay wax. Waaw.
Mais fu booy yi tëlee, ku mel ni Ama tëlee fa, ku mel ni Jara tëlee fa, Tyson 2 tëlee fa, est-ce que Eumeu Sène mën na fa dara?
Bañ a ko mën dara. Waaw, bañ a ko mën dara. Ñee dañ leen jekku rek. Waaw, ñëpp xam nañ ne Franc daan na Ama, wante ñëpp xam nañu mooy loolu, xam nañ ne waaw, nekkul jàmbaram. Waaw, Franc am na doole, am na, waaw, yaa ma gën a xam. Waaw, xëy na bis boobu noonu la waroon demee rek. Waaw.
Mais lu combat bi fan la war a toll waa Pikine? Parce que Franc dafa lancé défi waa Pikine. Moom nee na jugul ci loolu, mbër muy takk ngemb Pikine mënu koo daan. Tey nag Eumeu Sène mooy las bi, fan la war a toll waa Pikine?
Moo tax waa Pikine dëggantaan original yi, ñoo xam ne dañuy dugg dundu dëgg, ñoo xam ne deret Pikine mooy daw seen kii, ñoom ñëpp nañ génn, yoo xam ne xoola Franc daf ñu saaga. Franc daf ñu saaga. Fekk au Pikine ma vrai laa la wax. Ah, fekkee boo déggee waxu Franc, ah, ñëpp war nañ génn affaire yooyu mooy loolu. Voilà, dooleel Eumeu Sène, ku si am sa dërëm, sa ñaar dërëm mooy loolu. Waaw, vingt, waaw, di xool bu baax vingt mooy loolu. Waaw.
Veille bu baax.
Waaw, di veiller bu baax affaire yooyu. Waaw.
Parce que da ngeen war a làmb, loolu dafa naqari, parce que boo xoolee waxam ji bu yàggee tuuti, yow waxam ji day nekk dëgg, parce que soxu lañ dajalee ñëpp booloo yóbbu mu def lim def.
Yàlla moom ndamam moom si Biir Pikine yàlla na ko Yàlla yemale foofu fii rek.
Waaw.
Waaw. Wante waaw.
Waaw.
Fii moom yaa ma gën a xam mooy loolu. Waaw.
Mais lan lay laaj pour affronter Franc? Pikine lan lay laaj ci dajaloo Pikine bi? Lan nga leen di lancer? Parce que yow icône Pikine nga, il faut nga wax ak ñoom lan la combat bi war a laaj pour ngeen jëli li ngeen moom.
Dëgg la, waaye mbooloo doon benn.
Waaw.
Muy dëgg si ñun affaire yooyu.
Waaw.
Mbooloo doon benn, doon benn say. Waaw, bu ñu doonee benn say mu dëgg suñu affaire yooyu, amul tricher, amul onk, amul def dara, affaire yooyu mooy loolu. Waaw. Waaw. Wante bu ñuy kii nii rek affaire yooyu divisé rajo rek suñuy noonu dañuy mën a pénétrer dugg, te loolu yëpp war na mën a ñàkk affaire yooyu. Waaw.
Parce que combat bi ba ma dégg Eumeu Sène nee na moom, parce que boo xoolee Eumeu Sène ak Franc lañ waroon, lañ njëkkoon di wax avant Franc ak Ama. Eumeu ne bëréew ma ak moom, Yàlla def Ama jëlal ko combat bi ne ko man sama mag ngay défier, bàyyi ma bëreeg yow. Eumeu Sène Ama bëre loolu am ci jafe-jafe. Léegi Eumeu Sène nee na làmb ji moom du làmbam, waa Pikine la ko jëlal, dañ wañaar loxoom pour mu jël combat bi.
Dégg nga, Eumeu Sène fooguloon sax dana bëre, Eumeu Sène xalaatuloon sax dana bëre Franc.
Waaw.
Ndax xalaatu ko woon, naanee wu ko ndox, naanee wu ko woon ndox, xalaatu ko woon ne affaire yooyu. Waaw, man mi ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen xalaat, waay naanee wu ko ndox. Waaw. Parce que maam Seera Fall man xalaatu ma woon sax.
Waaw.
Franc dana am si Ama rëpp.
Waaw, loolu nga ma mës a wax de.
Waaw, xalaatum ko woon, naanee wum ko ndox, nelewum ko, xalaatum ko woon, dama ko woon sax xalaat. Wante làmb moo bëri ay ndëgg sërëx. Làmb moo bëri ay ndërës. Waaw, mooy loolu. Waaw.
Eumeu Sène Pikine la jëlal combat bi, kon waa Pikine tamit war nañ mën a xam ne combat bi du combat Eumeu Sène, seen combat la.
Ak waa Pikine original yi te mu dëgg si ñoom ak ñoo xam loolu.
Waaw.
Waa Pikine original yi ak ñoo xam loolu. Waaw.
Parce que dañu war a taxaw mentalement, dañu war a taxaw psychologiquement, physiquement, mystiquement, lépp dañu war a taxaw.
Dëgg bu amee même bu desee un mois ñu ne waa Mbaaw ñooy lamb foofu. Sécurité bu baax. Waaw, bu desee un mois ñu ne ñoom waa Mbaaw ñooy lamb foofu.
Waaw.
Sécurité bu baax. Lii duñ ko maye.
Da ngeen di làmb.
Lii duñ ko maye. Lamb da ngay lamb di lamb di lamb di lamb, lu tuuti yàqal la.
Waaw.
Waaw, lamb amul mooy loolu. Voilà. Man tey bu ñu bokkoon ndey ak baay sax nga ndar ma yàqal sama victoire sax, man dama lay waaw yow yaa ma gën a xam. Ndax xoolal ndam kenn du waaye mooy loolu, ndam kenn du ko foowee. Ku bëree foo la de, wante ku daanu rus. Victoire. Man Pathé Baldé, man de victoire amul lu ma jarul. Boo ma ko naree yàqal ma, waaye bu mënee jël sa bakkan sax ba jël sa bakkan. Ndam moo daree loolu. Doomu aadama doo complexe. Mbër du complexe. Voilà, làmb doo complexe. Mooy loolu. Victoire na la jaral lu nekk. Waaw. Xoola affaire làmb am na, affaire gaayen am na. Waaw.
Waaw, làmb am na, gaayen am na.
Làmb am na, gaayen am na. Làmb dañ bàyyi ñu ngi koy ñuy làmb. Waaw, mooy loolu. Waan léegi booy fan la ñuy may làmb? Booy yu bëri ñu tey gaalaaj, xamuñu làmb, xamuñu daara. Buñ jàppee mbër sax xamuñu ko. Si mara tip top yi la ñuy kii, di la yóbbul mara tip top yi, di la jox ay maana, di la ne kii maana la, kii mooy loolu. Ñu la ay kii mara la, mooy loolu. Ñoo xam ne gaan yàlla gën a xam sax làmb. Bu la demee bu lay indi lay sëriñ affaire yooyu, ñoo xam ne yàlla gën a xam làmb fuuf fuuf fuuf. Xamuñu làmb. Mooy loolu. Xëy na média yee bëri rek.
Waaw.
Mooy loolu. Da nga dem gis ku nekk fan si club ba si yàgg. Retourné, ne da ngay ne xam nga sëriñu làmb. Gars yi sëriñ xam nga lan yaay sëriñ bi faj ndëpp. Kuy faj ndëpp, kuy faj ndëpp ak ñuy faj rab.
Waaw.
Ak ñuy mocc bëñ ak ñuy seet petaaw, ñooñu la ñuy jaawale sëriñ.
Ak ñuy mën làmb, waaw.
Sëriñu làmb dafa am.
Waaw.
Sëriñu làmb dafa am.
Dëgg la.
Sëriñu làmb dafa am.
Dafa am.
Voilà.
Ndeysaan.
Làmb balaa muy gën a neex, sëriñu làmb. Ngay dem ngay dem làmb tegtali, ngay gis tegtali ñu mu lay wax, nga dem biir làmb nga gis tegtal yu mu la di wax, sa xel day gën a dal.
Day gën a dal. Sa adversaire buy ñëw dina toftal lu vert.
Waaw.
Sa adversaire buy ñëw dina yor ginaar ci loxo bi.
Voilà.
Sa adversaire buy ñëw dina guro.
Voilà.
Sa adversaire buy ñëw.
Voilà.
Yow ngay xool benn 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 benn.
Waaw, di xool tegtal yooyu.
Da lay andiwaat ci làmb ji sax.
Waaw.
Waaw.
Maa ngi gis ay mara yu nekk si TikTok yi, dañuy sànni rek, dañuy sànni seen mbaal. Waaw, dañuy sànni seen mbaal.
Li ñuy def ñëpp ko mën. Waaw.
Waaw.
Li ñuy def ñëpp ko mën.
Voilà.
Dañuy sànni rek.
Voilà.
Des fois ñu napp, des fois duñ napp.
Noonu la demee.
Loolu la rek, di nappaate rek.
Voilà, dañuy nappaate rek.
Waaw.
Mooy loolu.
Dëgg la, bu ma déggee daal li nga dégg, li nga wax foofu, comme ni nga ko waxee, bu desee un mois, gars yi dañu war a def contingent dem Mbaaw, fatt fépp taxaw, dañu làmb sécuriser Mbaaw, parce que Franc dafa garaaw de, day pénétrer de. Jinne la de, dañuy jaar fu ne.
Non, moom du pénétrer, moom du pénétrer de. Voilà, wante kon ni ennemi yi nekk seen biir, suñu biir affaire yooyu, di woote ne ni ñoom ay doomu Pikine lañu, affaire yooyu ñooy pénétrer. Waaw, ñoom sóoraale ñu ñëw, ñoom seen pénétrer moo ñëw, dañoo dof bay pénétrer fële. Am na loo xam ne sax mënul nekk.
Waaw, mais nag mais loolu warul mën a am. Dëkk Pikine, juddoo Pikine, yaroo Pikine, ñu lay ñuy pénétrer sa mbër di ko jaarale ci yow, loolu dafa ñaaw, loolu baaxul.
Non, ba ko boo dëkkul Pikine. Boo dëkkul Pikine di ko mbubb woo. Waaw. Voilà. Voilà, nga nekk waaw gaynde bu sol yére xar. Voilà.
Wax na dëgg de.
Waaw, boo bëri Pikine ay gaynde yu sol ay gaynde yu sol.
Est-ce que yooyu, est-ce que neex na la, neex na ràññee?
Waaw, boo kii rek da ngay voilà. Voilà.
Dëgg la, dëgg la, mais loolu baaxul tamit ci gox.
Non, da nga fa dëkkul, yow foo dëkkul, déggoo lu ma xanaa déggoo lu Waaw, voilà.
Mais mën nga di fi yeewoo. Waaw.
Waaw.
Moom moo tax bon boo fi yeewoo, buñ bëggee liñ naan nit ku lay wut jéem-jéem wutu la, day jotu la, day xool fi nga gën a jege mu jaar ba yàqal la.
mu jaar la Ba yàqal la, noonu la demee.
Waaw.
Noonu la rek la demee de.
Dëgg la.
Mais bu ñu ñëwaatee ci face to face bi démb bi, ni Eumeu Sène doxalee, ni Franc wax, noo ko jàpp?
Dara, fës su fës la rek. Waaw, fës su fës dafa war a def nii.
Waxante la rek.
Waaw, waxante la rek, fës su fës waxante la rek. Mooy loolu. Franc bu dajante woon Eumeu Sène si mbedd bi, est-ce que da ko ñëwee wax dara? Eumeu Sène tamit noonu. Ah, fës su fës moo demee noonu. Waaw.
Waaw, dafa war a tàng.
Waaw, dafa war a tàng.
Dañoo gis démb ni Franc waxee.
Waaw.
Xam nga may Eumeu Sène wax, Eumeu ne ko yow wax rek nga am ci combat bi, yaa waxoon 30 secondes.
Waaw.
Wàññi ko.
Wàññi ko, Eumeu ne ko 30 dafa bari sax, wàññi.
Waajal, waaw, jeex na. Mooy loolu. Waaw, dafa bëri. Waaw, nañ Yàlla, waaye nañ Yàlla defal jàmm rek bu bés boobu.
Mu mel ni Eumeu Sène sa compagnon la.
Waaw, dëgg la.
Ak bëreem, mën bëreem, xam nga ko bu baax.
Kooku lu mu capable, xam nga kay gars yi ma jaayee rek a bëree de affaire yooyu. Voilà, ñuy waaw. Man lu mu capable. Ah, man Mam Mousse.
Mam Mousse.
Nos yaa para, ñun ñoo xam lu mu capable. Voilà, ñun ñooñu ñoo xam lu mu, ñun ñooñu ñoo xam lu mu capable, ñun ñooñu fawandoo ak ñoom Njaga Seen ak ñoom Abdou Salam. Voilà, ñun ñoo xam ma loo ma seen capable. Voilà.
Parce que Eumeu dafa taxaw démb ne mbër yi bëri ci làmb yëpp.
Nee na Nee na Sénégal maa fi dàq bëri.
Lu leer la wax. Billaay walaay.
Koy def Modou Lo.
Modou Lo bu ko daan ñaari yoon sax, Eumeu Sène mën na ko boot di ko jàngal bëri.
Est-ce que loolu xel dina ko nangu?
Bañ waa daan, xam nga lu tax yow xel mënu ko nangu? Ndax lu mu daan Eumeu Sène ñaari yoon moo tax xel, moo tax yow nga ne xel mënu ko nangu. Voilà, xoolal moom buy bëre Eumeu Sène du bëre de, day ñëw téye boppam de. Modou Lo lu muy bëre Eumeu Sène yëpp day moom day téye boppam. Amay bëre de. Voilà.
Te Eumeu Sène moom nee na moom li ko gënal ci mbër sax mooy mbër muy bëre. Te Franc boo xoolee ba arbitre bi sifflé day tàkk jubal sa kaw.
Waaw.
Moo tax làmb jooju na gaaw.
Dara gaaw de, te mënul téye boppam.
Te Modou Lo, Eumeu Sène nee na ko musoo sa kanamu jànq nga yor, maanaam fi mu ko bëgg a xamal mooy musoo dem ardo naccoo bëñ damul R4 tojul dara demul.
Waaw. Musul ne aka mooy dëgg lu ko waaw. Nañ Yàlla, Yàlla nañu Yàlla yóbbu bu bés boobu rek, waa Pikine ñëpp génn. Voilà. Waa Pikine ñëpp génn affaire yooyu. Voilà, ñëpp jàppale, waaw, mooy loolu. Waaw, ndam bi suñu ndam la. Ndam bi ndamu Paate la. Ndamu waa Pikine ñëpp la, ndamu àdduna mooy loolu. Waaw.
Boobu am na solo. Léegi nag dañuy dem ci drapeau pa bi, Ama Dia production moo tuddee, moo ni day sargal pa bi, incha Allah mercredi bii la. Waaw, mercredi bii ci arène nationale, def ci ay combat yu neex a neex a neex a neex, ne def moom daal jëlul dara lu bis boobu daal, kenn rek la ci gis muy suñ papa Falaye Balde pour mu sargal ko. Noo gisee loolu?
Waaw, Ama Dia lu mu def rafet na trop, di ko rafetlu bu baax lu mu def, di ko nuyu au pas, waaw, di ko nuyu bu baax, di nuyu tamit soxna mi. Voilà, di nuyu tamit kéwam lu mu def nii baax na. Baabu yow moom, ah. Waaw, yelloo ah. Lu raw lii sax yelloo na ko. Lu raw nii xoola yelloo na ko. Voilà, xanaa gars yi ñooy onku rek. Voilà, wante lu raw lii ah yelloo na ko. Waaw, di gërëm nag Ama Dia bu baax. Waaw.
Looy wax famille bi ci drapeau bi, seen taxawaay? Sa famille quoi.
Waaw, bés boobu mercredi ba affaire ñun ñëpp ñoo dem. Ndax li neexuñu tuddee nii sa waajur nii ah. Tamit waaw, di si woo sama gaay yëpp, di si woo Daouda Diop. Daouda Diop Wakaam. Di woo Daouda Diop Wakaam. Man ak Daouda Diop ñoo ñëw siital kii. Di woo Daouda Diop Wakaam, ñoom Xaadim Dukure. Di woo gaay yëpp, di woo sama am di jàmm yëpp. Waaw.
Ñu ñëw fekk si la fii, ngeen mën a def benn convoi jubali arène nationale, nga woo leen fii ñu ñëw fii.
Waaw.
Loolu lay demee.
Waaw, Xaadim Tukure ak Daara Diop, waaw, noonu lay demee. Ñoo jiital sowol bi ni yóbbu leen. Waaw, du yóbbu di si woo fans Ama yëpp. Waaw, di si woo fans Ama yëpp.
Fan Pokola.
Waaw, fans Pokola yi, Jacob, Babacar. Waaw, di leen woo ñoom ñëpp. Voilà, ñoom ñëpp ñu ñëw.
Ak képp ku mësa, parce que am na ay suñuy papa ak suñuy maam daan Falaye Baldé daan nañ ko seetaan.
Waaw, du kii bëggee ñëpp. Waaw, sama classe de guerre, waaw, sama classe de guerre sax bu ñëwul sax affaire yooyu, waaw, mooy loolu.
Sa classe de guerre kan?
Ama seen.
Waaw, Ama, waaw, Ama, est-ce que tal na ko?
Non, talu ko. Waaw, waan bu ma demee rek. Waaw, man maay présentant. Waaw, boo présenté woo rek jeex na, maa koy teewal.
Yaa ko teewal.
Waaw.
Mbër yu mag yi Pikine, comme ku mel ni ñoom Baboy ak ñoom.
Ñoom di woo, waaw, di woo ñoom Baboy, ñoom Tyson. Di woo mbër yëpp. Di woo boy mbër yëpp. Voilà, di woo ay ñoom, di si woo ay ñoom Prince, ay ñoom Njaga Caam. Di si woo ay ñoom Ëm. Di si woo ay ñoom Ziza, di si woo bëru Pikine ñëpp, boo lewee da ngay juum. Waaw, di si woo ñoom ñëpp. Xam ne ñoom drapeau bi ñuy seen drapeau papa, seen drapeau maam la. Di si woo ñoom ñëpp, da leen si woo. Waaw, di si woo, waaw, ku si dégg rek ngay doom Pikine sax. Ah, waroo xaar. Di woo tam ñoom Amouraas. Di si woo ñoom Amouraas, seen mafia bi, seen waa écurie boobu yëpp. Waaw, écurie tefes bi, di si woo ñoom ñëpp, di si woo ñoom Amouraas, di si woo tamit ay ñoom Tidiane Diop, di si woo booy boobu tamit comme bëre temps yi général, di si woo ñoom général, ñoom ñëpp. Voilà.
Mais jour boobu war nañ mën a xaar Pathé Baldé ànd ak gars yi dugg arène nationale, takk ay sër, def rendi seega gintee ci rek ngelaw bi di jolli biir arène nationale. Est-ce que mën nañ ko xaar?
Waaw, nu mu waaw, soru bàyyi sax.
Soru baay.
Waaw.
Yooyu. Waa kër Fodé.
Waaw.
Loolu dafa garaaw, Pathé.
Waaw, soru baay yëpp. Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, soru baay.
mën nañ ko xaar.
Waaw.
Waaw, mooy yoon.
Waaw.
Te bisu paa bi tamit dafa war a marqué, cosaanam dafa war a ñëw. Ñu ne kat kii mooy Falaye Baldé, cosaanam ñëw na, mbokk mi
ñëw ba nga waxee loolu man la soru baay.
Soru baay.
Waaw, soru baay.
Man yaa ngi gis TikTok bi Père Bécaye yi.
Waaw.
Vidéo yi muy def ci Père Falaye.
Waaw, waaw. Maa ngay seetaat.
Seen làmb ya ba ñuy bëree.
Bëre, waaw, maa ngay xool bu baax.
Ndeysaan, ndeysaan. Dëgg la. Léegi looy tàggatoo ak woote ci lu jëm ci drapeau bi ak lu jëm ci combat Eumeu Sène bi? Lan ngay wax waa Pikine? Lan ngay wax say am di jàmm? Lan ngay wax aduna?
Waaw, àdduna maa leen woo combat bi, ñu xam ne waa Pikine ñëpp, Pikine original yi, sa Pikine 100% yi, di leen woo ñoom ñëpp ñu jàpp si bés bi. Xam ne bés suñu bés, ñu xam ne Franc dafa ñu saaga. Waaw. Xam ne Franc dafa ñuy saaga, affaire jàpp ñun ñëpp, xàccandoo, dóorandoo, dem jëli ji victoire bi. Mooy loolu. Waaw, sama bis pap bi tamit ma, waaw. Di si woo tamit mbër yëpp, mbëru Pikine yëpp, di leen si woo. Waaw. Di leen ñaanal, di ñaanal waa Pikine. Mooy loolu, waa Pikine ñu si am combat ñëpp, yàlla na leen Yàlla may ndam. Waaw.
Jaajëf. Bëgg nañ, grand.
Oui, maa ngi gën a bëgg.